Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen. Tey jii ñu fas yéene tàmbali téere bu am solo, bokk ci njàngale Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, bokk ci ëpp solo, te mooy téere Masaalikul Jinaan. Ñu fas ko yéene tàmbalante ak yéen, jàngalante ko ak yéen ba ni téere bi jeexee. Di ñaan sunu boroom mu may ñu kattan, may ñu ak dëgër, may ñu xel, may ñu xam-xam, te may ñu ak nangu ba ñu tàmbali ko ci jàmm, may nu itam ñu eggale ko ci jàmm, te lépp mu nangu ko, lépp mu barkel ko. Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaan di téere bu ama ama am solo boo xam ne sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom moo ko taalif. Mi ngi ko taalifee ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal, nekk ci digg réewum Sénégal. Bi mu koy taalif, taalif gi am na firnde, ndax Sëriñ Mbàkke Buso nee na maag moom ñoo ànd, mu di ko bind, lu mu ca bind jàngal ma ko. Nettali nañu Sëriñ Mbàkke daana wax ne Masaalikul Jinaan day maa ko gën a dégg ñëpp, ndax man ca ba muy tooy laa ko jàng. Lu firnde la ci ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind. Bu dee at mi mu ko bind, mi ngi nekk diggante 1888, 1889, diggante boobu ci la ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul taalif, tuddee ko yooni aljanna. Aljanna dafa bëri yoon lool, mu indi ci ay leeral, indi ci ay jàngale yoo xam ne boo ci jàpp rek, benn boo ci jàpp rek mu cëppeel la aljanna. Waxuma la sax aljanna, waaye li sëriñ bi di jàngale ci Masaalikul Jinaan, benn bayit ba ñaari bayit yoo ci jëfe si àdduna si lay njëkk defar. Loolu moo koy faral di wax lu bari. Mu tàmbalee téere ci bismillahi arrahmani irrahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mu tàmbali ci bismillahi arrahmani irrahim, ndax bismillahi arrahmani irrahim yonent bi daf ko soppoon lool. Daf daa wax ne lépp lu ngeen bëgg mu am barke, bu ngeen koy tàmbali na ngeen wax bismillah, bismillahi arrahmani irrahim. Boroom xam-xam yi léeg-léeg lislaam fonk bismillah ba da koy farataal sax léeg-léeg, lu mel ne rendi, boo ci waxul bismillah te tey ko, la nga lekk medd la, suñu ko lekk. Booy dugg sa néeg wala ngay génn sa néeg wala ngay taal làmp wala nga sol ay yére, lépp dañoo bëgg nga ci wax bismillah. Rawatina nag booy tàmbali di jàngale comme ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defee, dañuy sopp ci yow nga tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Ma daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bismillah turu Yàlla la, te dañ suñu borom dafa lënkale aw turam ak turu yonent bi ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu tax na saa yu ñu nee bismillahi rahmaani rahim ba tudd Yàlla, dañ ci daldi teg julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim mooy rek yàlla na Yàlla defal yonente bi xéewal, defal ko mucc. Ñaari baat yooyu la. Sallallahu mooy yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, wa sallama mooy na ko dollee musal. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te dolli ko musal, moom sax suñu sang boobu, ndax loolu suñu boroom moo nu ko sant, moo nu sant nañu yonent bi dee leen ko ñaanal ay xéewal, di ko ñaanal mucc. Farata la, jullit bu nekk ak dundam war na ko caa def benn yoon. Su ko mënee sallallahu ala Muhammadin baax na, su ko mënee wut noonu itam nay wax rek yàlla yàlla loolu yonent bi xéewal, dolli ko musal. Su ko defee ñaan googu nga koy ñaanal, di ko ñaanal xéewal, di ko ñaanal ak mucc, yow it da nga koy amaale sa wàll ci barkeem ñaan googu nga koy ñaanal. Sëriñ bi ubbee wax ne man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Lii ab aaya la, aaya la ci Alxuraan. Sunu Borom dafa wax ci laaya ji ne képp koo xam ne bëgg ngaa dajeeg Yàlla ëllëg daje bu neex, képp koo xam ne yaakaar ngaa dajeeg Yàlla ëllëg daje bu neex, ndax Yàlla moom ñëppay dajeeg moom.
Moo tax mu ne képp koo xam ne yaakaar ngaa dajeeg Yàlla ëllëg, daje boo xam ne saxal dina ci sedd, na ngay jëf jëf ju baax, na ngay jëf, waaye la ngay jëf nag na doon jëf ju baax. Te it wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, jaamu gi ngay jaamu Yàlla bul na nga ko def ngir Yàlla te bañ ko def ngir nit ñi, bañ caa boole kenn. Mu wax ne képp koo xam ne daje ngaa bëgg ngaa dajeeg Yàlla ëllëg daje bu neex, ñaar yii moo la koy may. Ba ci jiitu mooy jëf jëf ju baax. Jëf ju baax nag dafa am cafka, boo ko defee nit ñi dañ lay naw, neen kii de ku baax la, foo ko fekkee mi ngi saraxe, foo ko fekkee mi ngi digle lu baax, foo ko fekkee mi ngi tere lu bon. Moo tax mu dolli ci ne wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, waaye nag bul ci boole nit ñi, def ko ngir Yàlla rek, loo ko gën a mën a bëri doyut. Moo tax sëriñ bi daal di dëggalaat boppam, daal di wax ne allahu rabbi, man de Yàlla ma moom, wala ushriku bihi shay'an, te du ma ko boole dara, wala hawla wala quwwata illa bihi, te sax nag aw ma genn kattan wala may am menn pexe lu dul na ci moom laa ko yaakaar, aw ma menn pexe mu may tax a bàyyi mooy, wala genn kattan moo may tax a jëfe ndigal suñu borom, loolu ci moom rek laa ko yaakaar. Moo tax nag du ma ko boole ak dara. Mu daal di ñaan ne allahumma ja'alna min almuttaqina alladina tataqabbalu minhum wala taj'alna min alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Li mu wax ne awma pexe, awma kàttan, loolu ne ci Yàlla laa ko yaakaar, loolu tax muy ñaan Yàlla loolee, di wax ne yow sama borom de maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñi nga xam ne dañu lay wattandiku, te ci ñooñu kat ngay nangul seeni jëf, te Yàlla bul ma boole ci ñi nga xam ne la ñuy jëf sànk na bu yàgg tax yëguñu ko, te ñi ngi jàpp ne def nañ lu baax. Sunu borom dafa wax ci Alxuraan ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqina, jëf yi may nangu mooy jëf yi ñi ragal Yàlla di def, ñi ragal Yàlla di ko wattandiku, di wattandiku tereem yi, ñooñu lay nangul seeni jëf. Sëñ bi ñaan ko ne ko nag kon Yàlla nga am boole ci ñooñu nga xam ne da nga leen nangul seeni jëf. Alxuraan waxaat ci beneen aaya ne am na ci nit ñi ñoo xam ne day la ñuy jëf sànku na bu yàgg te yëguñu ko, ña ngay julli, ña ngay woor, ña ngay saraxe, ña ngay def lu ne, defe ne am nañ ay tuyaaba te fekk seen jëf ji sànku na bu yàgg te yëguñu ko. Mu ne Yàlla ba ma boole ci ñooñu, amin. Sëñ Tuubaa dafa doon ku xam Yàlla, dafa doon ku xam boroomam. Suñu borom ku ko xam rek da nga ko dëkkee ñaan. Sëriñ bi da ngay gis ba ci mën a julli da koy ñaan Yàlla, Yàlla nga wërsëgale ak mën a julli, ba ci bëgg lu baax, bëgg di def lu baax, sawar ci jaamu Yàlla da koy ñaan Yàlla, wàññi ay nelaw daf koy ñaan Yàlla, tey la jukk yëpp da ngay gis da ko ñaan boroomam, ndax dafa xam Yàlla. Mépp mbir ak lum sew sew sew, yonent bi danaa wax ne xorom sax dinañ ko ñaan Yàlla. Mépp mbir lum sew sew boo jàppee ne mën nga ko amal sa bopp te Yàlla bokku ca, keroog la lay gën a jafe. Lum sew sew ak lum mën a doon rek, ba ci teel yeewu, ba ci julli ci waxtu wa, ba ci moytu faat waxtu julli, ba ci fonk weeru koor, lépp dinañ ko ñaan Yàlla. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra, waaye wa amma man baxila wastaghna wa kadaba bil xusna fa sanuyassiruhu lil usra. Mu wax ne wala taxrimna ajra hada taalifi wala ajra gayri bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne Yàlla day, Yàlla nga ma nangul téere bii may taalif, bul ma xañ mukk ab yoolam, Yàlla nga ko def mu doon ab yool. Mboolem téere yi may taalif it Yàlla nga ko def ba tey mu doon ab yool ci daraje yi sunu sang ba ni sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàmbali ci xaalabnu cheikhihi lmbakiyu Ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu maa jamii almuslimin almuxlisin wa kulli man faaza bi ixlaasin amin. Mu tàmbali ci xamle boppam, ndax dafa am ci xam-xam lu ñuy wax droit d'auteur, maanaam xam-xam dafay amu yoon, am nu muy doxee. Dañuy bañ rek lu waaye yëkkati ne Sëriñ Tuubaa ko wax, ba lu waaye yëkkati ne Imam Malik ko wax, ba téere boo yëkkati ne diwa ko wax. Moo tax dañuy bëgg bala ngaa tàmbali yow miy wax nga xamle yaay kan, foo bokk, ci wan askan nga bokk ak noo tudd. Loolu dañuy wax ne dafa bokk ci farata yi nga xam ne faratay taalif la. Ab téere farata la ci bala ngaa tàmbali ci njëlbeen ga rek nga wax yaay kan, saw tur ak saw askan Ak nu téere bi tudd. Loolu dañ koy farataal ci muallif bu mën a doon, maanaam na wax moom ci boppam nu mu tudd ak askan wu mu bokk. Ñaar yooyu moo ci farata. Amaa nag mu wax nu téere bi tudd, loolu dañ ko caa sopp rek. Mu waxu askanam ne man dey Ahmadu laa tudd. Yonent bi daa wax ne tur yi gën ci tur yi mooy tur yi tegtale ak sant Yàlla. Ahmadu mooy ku mën a sant, wala nga ne ki dàq sant. Baatu Ahmadu loolu lay firi. Fësal gi mu fësal turam bi fii ne Ahmadu laa tudd, daf ñuy xemmem loo xeeti tur yu mel noonu. Sëñ Tuubaa daana tuddat sax ay nit ñoo xam dañuy ñëw tudd turu kenn xamut, mu soppi leen jox leen weneen turu lislaam. Daana gis ko daa tudd Balla, mu tuddee ko Habib. Sëñ Murtala nee na dafa am ko tuddoon Mayib, sëñ bi tuddee ko Habib. Loolu lay am, daana ko def lu bari. Daf ñuy xemmem loo turu Ahmadu, ndax Ahmadu tur la woo xam ne Alxasan al Basri wax na ci madaxal ne képp koo xam ne tudd na ko, benn nga tudd Muhammad baa nga tudd Ahmad, Yàlla du la mbugal. Wala yuazibul jalilu samadu man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu. Mu ne Ahmadu la tudd, sant Mbàkke, di doomi sëriñam. Dañuy wax ne askan ba askan jeex, askanu ci xam-xama ci gën. Mën naa tudd turu waajuram bu góor, waaye doon gi mu doonub sëriñ buy jàngale tax mu ne tax mu askanu lu ca moom, mu ne kii de doomi sëriñam la. Foofu danañ ci taxaw tuuti leeral lan mooy sëriñ. Sëriñ ñetti xeeti sëriñ moo am: sëriñub jàngale ak sëriñu bi yare ak sëriñu bi yéege ci Yàlla. Ñetti xeeti sëriñ yooyu moo am. Sëriñub jàngale mooy ki nga xam ne jàng na ba am xam-xam, jëfi xam-xam ba te ragal Yàlla, toog di jàngale. Kooku la ñu wooyee cheikhu taalim. Kooku fort la ci moom, daa war a am xam-xam, daa war a maandu. Sëriñub ñaareel bi mooy sëriñu bi yarekat, mooy ki nga xam ne yar nañ ko ba mu ami teggin, wëlbatiku nit ñi ñëw di jaayante ak moom, mu leen di yar, di leen tàggat ci jaamu Yàlla ak di leen tàggat ci jikko yu rafet yi. Kooku la ñuy woowee cheikhul murabbi. Kooku liñ charte ci moom rek mooy na mën a yare rek, waaye chartuñ ci moom mu doon boroom xam-xam. Li ñuy charte ci moom na doon ko xam jikko yu rafet yi te mën ko def ci nit. Beneen xeetu sëriñ bi mooy sëriñu bi yéege ci Yàlla. Kooka la ñuy charte ci moom mooy na doon ku amub cër ci boromam, na doon ku déggoo ak Yàlla, ba nga xam ne jébbalu gu mu defi di jébbalu ci moom, di ko yaakaar ak di ko jox seen addiya, dafay mën a wëlbatiku dox seen digg ak seen borom ba àggal leen ci Yàlla, def ci ñoom ngërëmul Yàlla, def ci ñoom leerug Yàlla. Kooku sartuñ ci moom sax mu am xam-xam, mën naa bañ a xam dara, mën naa bañ a jàng sax far. Ku mel ne Cheikh Abdou Aziz, borom tariixa Dabakhiya, ab taalibeem ba gënoon a mag, Abdoulaye Mubarak, nee na maa ko daan jàngal faratay julli, te mooy sama sëriñ, moom àgg ci Yàlla. Waaye nee na faratay julli ak faratay jàpp moom maa ko daan jàngal, xamu ko woon. Am njàngam sabis ma lay am. Ànd ak loolu lépp lim yéegi ci ay nit Yàlla. Am na sax ab tariixa bi tudd Dabakhiya, moom lañ tuddee, moom la Alaaji Maalik tuddee Cheikh Abdou Aziz Dabakh mii, maam Dabakh, Cheikh Abdou Aziz Dabakh moom la ko tuddee. Ku yéeme la woon, am njàngam sabis ma lay amoon. Abdoulaye Mubarak nee na xam-xam bi mu amoon sax daf may yéem, ndax daana indi ay xadis di ko laaj ne ko ndax yonent bi ko wax. Ne damay indi ñaari xadis boo xam ne bii dañ naan xadis bu wér la, yonent bi ko wax, ak beneen xadis boo xam ne borom xam-xam yu bari nee nañ xadis bii wérut, yonent bi wax ko. Waaye nee na ma indi ko ci moom, laaj ko ban la ci yonent bi ak ban la ci yonent bi waxut. Nee na da ngay gis boo ko indilee xadis yi daf koy fóon, bu ko fóonee ne ah bii de xeeñ na ma yonent bi, baa mun la bii de xeeñu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na bu mu naan la xeeñu ma yonent bi, boo toppoon téere yi nga xam ne day wax ci xadis yu wérut yi ci ëpp duñ koy indi. Léeg-léeg itam nga ne ko xadis bi ndax yonent bi ko wax, mu ne la jàng ko ma dégg. Nee na soo ko jàngee mu ne ah yonent bi ko wax de. Ne nga jàng beneen mën la yonent bi wax ko, ndax lu yonent bi wax boo koy jàng day amuk leer. Noonu maanaam sëriñ li ma bëgg wax foofu rek mooy sëriñ bu la yéegee ci Yàlla soxla woon ci moom mu doon borom xam-xam. Moo tax léeg-léeg ñenn ñi naan ab sëriñ da laa war a mën a xamal sa diineeg du ñu xamul lan mooy sëriñ. Ñetti xeeti sëriñ moo am.
Sëriñub jàngale dafa borom xam-xam la war a doon, waaye nag sëriñub yarkat sartuñ ci moom mu am xam-xam, na mën a yare rek. Sëriñub yéege ci Yàlla nag sartuñ ci moom mu am xam-xam, sartuñ ci moom mën a yare, na mën a yéegal nit ñi ci Yàlla, mën a defar seeni jikko.